بسم الله الرحمن الرحيم.
Yéen a ngi ànd ak Basmala TV, taxaw temm ci faj seeni bëgg-bëgg ci ay vidéo yu am solo. Abonné leen ci suñu chaîne bii di Basmala TV, bu leen fàtte bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu leen amal njariñ. Basmala TV, suñu yitte.
إياك نعبد وإياك نستعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذه القصيدة ولفية من قصائد الحاج محمد بشير مريد والده شاهر رضي الله عنه وحنا به الخدير. Alhamdulillahi, ma dellu yeete ci Mustafa ndax xol yi dellu seet. Alhamdulillahi, ma dellu yeete ci Mustafa ndax xol yi dellu seet. Li tax ba may xamle Rasulullahi, di ko bind di leen ko wan bilaay. Amul ci xam lu mel ni xam yonen ba, amul ci am luy niru am Seex Ban ba. Kuñ naa sayet muriidu Sayxu Ban ba, te sopp Mustafa bu wér yonen ba. Ak gune moom laa bëgga wan leetar ya. Ku sopp mbir war na nga xam cosaan ya. Ngir ga Rasulullaahi daan na forcé, daan na teral kum bëgg xol ba ays, daan na xare ngir jébbalu di neexale, ngir diina tey forcé ñeneen di bégle. Ñañ jàpp ren di ci kanam Rasuulu, ngir bañ a jébbalu matoon na mbooloo. 70 xare ba teg ñeneent, moom la jaar ngir forcé lii du lënt. Waxtaan wa ak ndawam ya ak leetar ya, mane fu koy xibaar kasa njëriñ ya. Ñam terale alal ca woowa waxtu, romb na xel te mosta mer ba ñaxtu. Moom daan na wër àdduna ni seexub lolli, ci saa su ne ngir bëggal diina doole. Li waral Ahmadu Sayxu Ban ba xiir waa këram ci dox di roy yonen ba. Maslaak safoo ka saf xolom ba, moo di jikooy ku mosa yor tiitar ba. Yonen ba am na 10 at di neexle, askan wu ne dem na fa duñ ko faale. Weeru wori ak diggi ak tabaski, arab yi yépp daan daje ni nguur gi. Def ñetti marse mu di wër di neexal, baayam bu ndaw topp ca moom di duudal. Askan wu mu taxaw ne maay Rasuulu, Abdul Aziz na leen bu leen ko wóolu. Waxul dëgg daay kàcc maag baayam ba, ñoo bokk baay jinne la yor doyen ba. Tabat ya daa ba saar wa jeex góor googa, moom la fa buur tëkku na leen ma kooka. Daan na ko topp bu waxee mu sànni ay docca yeel ya naa ko fen nga faani. Ba yeel ya booloo def deret di naaj, dojoor ya toj ñu di ko ree nib saac. Te loola mat na 10 at bur Yàlla yàkkamtiwut ci mbir na ngeen xam xel la. Te moo taxoon bur Yàlla bind jaam ñi, yow mi taxul te bëgg raw ca góor ña.
Nooy mën a def ba tekki fab tiitar ba, te doo dajeek fitna ba dem ca béeba. Kenn mosta gën te kenn du gën mbokkam yaa, lu jiitu ay fitna yu siiw ca réew yaa. Man doonam du manam bilaahi, la manam du faat rasulullaahi. Man doonam du manam bilaahi, lu manam du faat rasulullaahi. Te loola faat na maami sayxi faat ma, ndax moo fi doon no ma dalub lislaama. Dellu na faat Alaaji Seex yaakaar ja, biir ak biti noon yaa ngi jam jàmbaar ja. Ku bëgg a dem mbir mu ko dal te metti, na sant ngir loola payam du tuuti. Lu metti xol ci xopp mbaa ak ñàkk, mbaa wax ju bon, am nga ca yool bu màgg. Soo ko muñee ngir Yàlla mooy sartaam ba, te fekk ngay jullit bu gëm Yonen ba. Ahlul balaa laysa lahum miisaanu, la Bamba wax te duñu xool diiwaanu. Ahlul balaa laysa lahum miisaanu, la Sëriñ Tuuba wax te duñu xool diiwaanu. Rasulullaahi mosta deñ di woote, tey forcé ngir jébbal ku gàntu fuuti. Te ndaw lu jébbalu dëggal Seex Bamba, li waji laay ngir jëmmi Yonen ba. Anas nee na amul ci nguur ak Yàlla leneen lu neex Yàlla ba romb loola. Bur Yàlla ne yow mi di ndaw te gàntu ngir man lu dul diina te doo vontu. Wujooru tisxatin ju teg ti seena lalaamee la lëk ci saadiqiina. Te loola kat waaye sati gëñ naa ko, booleeg sama màgg ne warlu naa ko. Ku rafetal njébbal bu wér, buur nee na am na malaaka yoo xemoot ci diina. Xëyëb murit mel na ni koor ak jàng ak jàngale ak naafila cig maak. Xëyëb murit 100 at la duble, am na ñu wax lu ëpp lool cig jagle. Dabal murit léegi nga xuus ci ban ba, dugil kanaali Mustafa yaaram ba. Ku bañ a jébbalu Rasuulu aslim taslim la daan bind jox ku bañ a gëm. Tuuti ci leetar ya matul sakkaat laa bëgga wan murid yi ndax nu yaatu. Ndaxte Muhammadu ma doon cosaani ak Ahmadu fi aaxiri zamaani. Jébbalu lañ woote bu wér, ku gàntu ñooñale ñaar bàyyi ko day fontu. Aslim ju teg taslim la wax Rasuulu, ku mosoo ngir diina yaak sa mboolo. Salaa wa sallama rabbi jotal ko, fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Daan na yebal ay saaba ñu yooti buurab xarab baray ko daw dellooti. Te fekk day naago ni kooka bañ na, du jébbalu du joxe lempo beew na. Leetar yam daa bind jësulay malto, laa bëgg andi seen xibaar te gantu. At mam bawu day biyu ba ñibbisi, Laay tàmbale woote, ku bañ mu forcé. Leetaru Xaysara caama siti la ko bindoon, warlul ku dem janaati. Dihiyata jël leetar ba yóbbu Ruuma, jaay bakkanam ngir jannatu nayma. Ngir booba waxtu diina tiis na réew ma, sakaadi woo Xaysara ngir lislaama. Buy tàmbali leetar ci bismilaay la koy dale, teg ca rasulullaay. Fa min Muhammadin rasulullaay li Xaysara cërum fa kun lilaay. Teg ca salaamun, dellu teg alaama itabal huda fala malaama. Lii la bindoon Xaysara romb ab leetar. Aslim ju teg taslim la wax ko kaay mbër. Dellu ca teg qul yaa ahlal kitabi, ñëw leen ñu jaamu buur bi moom palaas bi. Boo nanguwul fa innama alayka ismul falaahiina wa ma ladayka. Saabam gisee la mu ca wax xammaana, daawoolu waa Makka Abu Sufyaana. Ndax booba waa Makka dañuy yaxantu ca réewi Saam ak réewi Rum di fortu. Ndax booba waa Makka dañuy yaxantu ca réewi Saam ak réewi Rum di fortu. Jox ko palaasu kilifa ci mbooloo, naa ko waxal dëgg ma laaj Rasuulu. Bul wàññi, bul dolli, waxal lu jaadu ci li nga xam ngir jàpp naa zakaadu. Xam naa ci sun téere yi cosaan la xóotu, fukki melo yi ku Yàlla nar nga jiitu. Bu ñu dajee ci moom ma xam ne mooma, bu ca newul ma xam ne am na tuuma. Abo Sufiyaan ne ko waxal ma tontu, wax la dëgg ci moom du tee ma gàntu. Ndax Mustafa ñoo bokk maam di nawle, but ma gënee bur Yàlla daf ko farle. Xaysara naa ko maa ngi laaj cosaanam, ak li ma wax def na lu sax ci maamam. Abo Sufyaan ne ko borom cosaan la, waaye li mu wax du waxi maam, leneen la. Mu dellu laaj ndax danay fen ci maasam. Abo Sufyaan ne ko du fen ngir moroomam. Xaysara ne nit ku du fen ngir nawle, du fen ci bur Yàlla, bu leen ca rawle. Laaj naa xanaa daa doon nu pal ci baayam? Mu ne ko laa daj yaaka baax te yaaram. Xaysara ne ndem doy la wax ci baayam, ak pal du jar fi moom di fen fi laayam. Mu dellu laaj ñam jëkkaam ci mbooloo, tànneef lañu ndaxte ñu néew ca doole. Mu dellu laaj ñam njëkkaam ci mbooloo, tànneef lañu ndaxte ñu néew ca doole. Abo Sufyaan ne ko ñu néew ca doole te néew cosaan la njëkkaam ci mboole. Xaysara ne kuñ mosa tiiñal hen ba ñu sew ña wër la, yaay borom tiitar ba.
Mu dellu laaj ndax Mustafa danaay wor. Abu Sufyaan ne ko du wor, kileey gor. Xaysara naa ko du jikkoy Rasuulu. Bu doon warit ma xam ne mat da wóolu. Mu dellu laaj mbooloo ma day wàññeeku ci at mu ne ndax def na luy doleeku. Abu Sufyaan ne ko dafay doleeku. Xaysara naan liimaan dafay sotteeku. Mu dellu laaj def na ku fonk baatam, ndax ay waxam day yomb dañ du yaaram. Abu Sufyaan ne ko du fen du jànni, du jëw du wax lu bon du xot du daane. Mu dellu laaj bu ngeen di xeex yéen ak moom, ku gën di daw ak ku ca gën di am ndam. Abu Sufyaan ne ko danañ di am ndam ci yenn xeex, moom it yeneen mu xam ndam. Xaysara naa ko akasa Rasuulu, dañ koy nattu waaye mbiram du suulu. Mu dellu laaj kum leen digal ngeen jaamu, ndax boroomam ndax bakkanam la taamu. Abu Sufyaan ne ko danoon nu jaamu Bur Yàlla far xërëm yi mooy liimaamu. Xaysara ne ko li nga wax tey jiidu xamal na ma melo Rasuulu Moodu. Xam naa ne tey dama yaras njaboot gi, ni kon ma jébbalu bu wér na beengi. Xam naa ne tey dama yaras njaboot gi, ni kon ma jébbalu bu wér na beengi. Xaysara moomale lañ tuddee Heraxli, am na xiyaas bu wér te xam na elli. Jébbalul waaye teral na ndaw la, teral na Mustafa te xam na moom la. Dihiyata Kalbi yoo yoroon leetar ba ca booba bis te yàgga wooteeg booba. Booba la woolu Dihiyata bégloo ko, jox ko alal ngir Mustafa doyloo ko. Ndax booba manta wan gannaaw nguuram ga, ngir bëgg àdduna tax na xol baraag. Nasraan la woon moo gën a xam yonen ba, ni waa France gën a xamee Seex Bamba. Nasraan la woon moo gën a xam yonen ba, ni waa France gën a xamee Seex Bamba. Am na ñu xam boole kañaan gu antu, lii rekk a tax ku bëgg a baax ñu maat. Ci at ma Mustafa di xeex fa Xaybara, dellu na def leetar yónnee ko Xaysara. Waaye ba tey ñëwul, waxam rafet na ci Mustafa, waaye fa bañ ba deena. Sonul la gis Rasulullaahi Moodu, jébbalul ba faatu dootu buudu. Abu Sufyaan ne ko radis lu mu woote, tey seede naa ngir bañ a fen lu metti. Gor si xaraab day bañ a fen ba faatu, xam naa lu fen di may xaraab du yaatu. Ngir kii di nawle di morom xam bayre, ma toog di seere moo ma gën du fayre. Ndax jikko yi Xaysara laaj ma wax ko, foole naame gor su fa teew nga gën ko. Ngir yi mu laaj mu seede leen wéral ko, kum sax ci yow réew moo dëkkee yilif ko. Ngir yi mu laaj ma seede leen wéral ko, Kum sax ci yow réew moo dëkkee yilif ko. Mas naa yebal Omra ilaa Najaasi, buur la ci réewi Absatu yor jaasi. Buy tàmbalib leetar ci bismilaay la koy dale teg ci rasulullaay. Fa min Muhammadin rasulullaay ila Najaasi fa kulli laay. Salaa wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax rasuulu kum mosoo ngir diina yaak sa mboolo. Dal di ko wax ñëwal ñu bokk jaamu, toppal ci man te xam ne maay liimaamu. Yonen ba dal di ko wax ñëwal ñu bokk jaamu, toppal ci man te xam ne maay liimaamu. Te moomaat moo doon juróom benneel ba ci ati Mustafa dëkkoon fa Tayba. Ngir ba Najaasi yu jotee leetar ba, weerantewul daa jébbalu ngir buur ba. Keroog lana fa wa rabbi samaa'i, jébbalu na bu wér bilam tiraa'i. Fi aami 9 tuwafa Najaasi. Sala nabi alayhi fil xiyaasi. Mas naa yebal sax mi yu Abdullaay ca buuru Farisi azimil jaay. Fi aami 9 la bindoon leetar ba, yónnee ko Kisra ngir mu gëm buuram ba. Fa min Muhammadin Rasulullahi ila azimil fursi kun lillahi. Salaa wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabal huda fala malaama. Bam ko yëree la dal di xar leetar ba, bur Yàlla xar nguur ga fasa tas jal ba. Daa fekk Kisra reewa reew te mandi, wax na ca wax yu jaaduhul mooy bandi. Yónneen bi daf na saa borom xottil ma lam yor ba xotti sa mbindam ndeyjoor maam. Bur Yàlla xiir doom jëmu xëy ko rendi ci yooya fan, xëy toog ci kaw di jalde. Lii fekk na Rasulullahi hamdi ni daa ko xiir doomam mu def ni gaynde. Renni bayam 10 fani rakaati gàmmu bisub talaata bul ko faate. Nam ko waxee keroog bisub talaata di 10 fan doom jaa ko rey mu maata. Baasana buur bañ joxoon leetar ba, wax ko xibaar ya moo dëggal yónneen ba. Saabam jotee leetarab yónneen ba, daa toog Yaman di muñal diit booba. Gannaaw talaata ja xibaar ya agsi ne buur ba doom ja rey na ko ci forcé. Keroog la baasana wéral xelam ma ci fekki Mustafa te xam ne moomaam moo njëkka moom Yaman ci buuru diina, buurab xajam moo ca njëkkee aw diina. Mas naa yebalaatib ilaa mu xaw xisi Mooy buuru Xibti ngir bëggoon mu yeeslu si. Aatib fa dem Misra ba jàll Xibti, gisul Muxawqisi bi xayri suxti. Laskandariyatu la fekki buur ba, ca kër gu ne ci diggi géej ca bël ba. Laskandariyatu la fekki buur ba, sa kër gu ne ca diggi géej ca bël ba. Mu war ca gaale ba jàll pom ba, jotul Muxawqisi bindum yónnen ba. Fa min Muhammadin rasulillahi ila amiril xibti kun lillahi. Salaa wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax rasoolu kum mosoo ngir diina yaag sa mboolo. Yooti kallaawu ajraka waajira man maaka boo nangul wadayram. Dellu ca teg xul yaa ahlal kitabi, ñëw leen ñu jaamu buur bi moom palaas bi. Dellu ca teg xul yaa ahlal kitabi, ñëw leen ñu jaamu buur bi moom palaas bi. Keroog la boole ay yéreem ak bax la yónnee ko Mustafa te xam ne moom la. Keroog la boole ay yéreem ak bax la yónnee ko Mustafa te xam ne la. Boole na ca ñaari jigéen ñu taaru, boole wurusum terale Muxtaaru. Kenn ka mooy Maariyatum Rasuulu, taaram ba jur Ibrahima al Xaliilu. Kenn ka mooy Maariyatum Rasuulu, taaram ba jur Ibrahima al Xaliilu. Ndaw sa ca des Rasuulullaay may ko Hasan Masaabit la ko jox mu yor ko. Am na ca doom Abdurahmaan mu baax ma, sëyrin mu maa ko jur bu wér nga laaj ma. Bindoon na yitte naan Rasuulullaay saam laa la seen woon bu wér bilaay. Bur Yàlla ne yafalu maa yuriidu doona la si yuridul muriidu. Muxawqisi jébbalul ba faatu ngir manta wan gannaaw àdduna mu gàntu. Mas naa yebal Omar maas amaana ci ñaari doomi baay ñu am ca maana. Kilee di Jaafara, kilee di Abdu, ñooy buuri réew mi di moyal ni ardo. Atam 8 diggiw Tabaski moo dajaloon yoon woowa doona sakki. Fa min Muhammadin Rasulullahi la tàmbale leetar ba doona zaay. Salaa wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabal huda fala malaama. Ne Jëfara maa ngi lay digal ni aslama, yaak Abdu tee ngeen jébbalu fa taslima. Man lañu yebal te maay Rasulullaay ilal wara turan bila dawaay.
Nit ak jinne ku mosa ñëw di woote, maa leen yilif ñépp, na ngeen ma gonte. 100,000 ak nit ak ñenent ci lan bi yaaw maay ki tax ñu sant. Su ngeen nangoo te jébbalu ma boole te yëgal ak dellu matal seen doole. Bu ngeen bañee benaari góori diina wàcc amaana rendi kaafiriina. Wa tasharu nubawati alayka, diina dalay forcé ba jël la dayka. Keroog la Abdu Omar te naa ko wax ma lu Mustafa tere banaa ko. Omar ne ko moo lay tere di woote jaamu ki moom jaam ñi te bàyyi mandi. Omar ne ko moo lay tere di woote jaamu ki moom jaam ñi te bàyyi yooti, bàyyi fen ak njaalo te bàyyi mandi, te bàyyi jaamu ab xiram ni bandi. Abdu ne ko Omar ñëwal ñu boolo fa Janfara ndax nu jubóog Rasuulu. Abdu gën a lewet magam te gën ko, loola taxoon Omar maas dalal ko. Ca booba bis ca la réewam amaana seen buur ye jébbalu te raw mayaana. Omar maas dal di ñëw Madina, xibaar ko Mustafa Muhammadina. Keroog la Mustafa Rasulu ne ko Omar tey sant naa lillaay. Keroog la Mustafa Rasulullaay ne ko Omar tey sant naa lillaay. Mas naa yebal sa liitu jox ko leetar, mu dem Yamaamatu ca buuru Eefar. Sa liitu mi man aslamal xadiima, gàddaay na ñaari yoon awa taqdiima. Demoon na Afsatu te dem Madina, xeex na Badar, xeex na fu ne ngir diina. Buy tàmbali leetar ci bismilaay la koy dalee teg ci rasulullaay. Fa min Muhammadin rasulullaay li awsatil amiri kulli laay. Fa min Muhammadin rasulullaay li awsatin amiri kulli laay. Fa min Muhammadin rasulillaay li awsatin amiri kulli laay. Salaa wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Sëriñ Basiiru ne salaa wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabal huda fala malama. Aslim ju teg taslim la wax Rasuulu ku mosoo ngir diina yaag sa mboolo. Dal di ko wax sariyaati ilayka sa yasaru qaxran fi ma ladayka. Maslaana wax na wax yu rafet te gantu, ay fan lañu ca teg bakkan ba faatu. Weeru tabaski wa di fatu Maaka lay ji buur bi moom aras bu yàgg. Jibril ne Mustafa sa noon ba deena, mosula gëm Yàlla ba fan wa jeena. Mas naa yebal ataawa jox ko leetar ci buuru Bahrayni ku gaa di Munzir. Buy tàmbalib leetar ci bismilaay La koy dalee teg ca Rasulullaay. Fa min Muhammadin Rasulullaay ila hasimil mulki kulli laay. Salaa wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la yónneen ba wax Rasuulu kuma soo ngir diina yaag sa mboolo. Aslim ju teg taslim la wax Rasuulu kuma soo ngir diina yaag sa mboolo. Soo ko manut nanga ma warlul lempo ci at mu ne mbaate ma tas sa jalbo. Kooka majus la woon dëkkoon Bahrayni, boobal la jébbalu di bañ Orayni. Mas naa yebal Haaris doomi Umayra, leetar la ko joxoon mu yët buur Basra. Ngir bam demee moo tutu Surhabiilu, moo fa di buur rendi ko ngir Rasuulu. Bis ba ñu waxee Rasuululaay mbir ma, daa mera mer bay bëgg fat xelam maam. Googale faatul lam waral ci faatu, ku ko xamoon bàyyi ka àdduna yaatu. Yëral jaari Mustafa Rasuulu ba dem xareeb mu tëtu kon nga wóolu. Buy tàmbalib leetar ci bismillaahi la koy dalee teg ca Rasuulullaahi. Fa min Muhammadin Rasuulullaahi ila amiril basra kulli laay. Salaa wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax Rasuulu kum mosoo ngir diina yaag sa mboolo. Boobale leetar demul ba tey fa tarde, moom la mosa yónni mu dee cig rendi. Boobale leetar demul ba tey fa tarde, moom la yónneen mosa yónni mu dee cig rendi. Mas naa yebal su jaaw jox ko leetar ngir buuru Saam dimis xam na tiitar. Googaa di Arsu doomi Abi Zamri, yéeféer bu ñaaw jikkoloon te naqari. Su jaaw am na ñetti fan ca kër ga, manta gisee ngir fonk di njool Maaka. Buy tàmbalib leetar ci bismilaay la koy dalee teg ca Rasulullaay. Wa min Muhammadin Rasulullaay, maa ngi laay digal Arsu nga tuub lilaay. Salaa wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax Rasuulu kum mosoo ngir diina yaag sa mbooloom. Ngir bam yëree leetar ba daf ko sànni, feeñal jikkoom ya gën a weex ni kaane. Ca yooya fan Xaysar romb noobal ba, Jaar fa daje laar so wax yónneen ba. Xaysara naa ko boo bañee li saasi, yarul ci wax def lu rafet fe saasi. Xolam ragal mu xoosu jaaxa wax ko wax yu rafet booleeg yi daaye jox ko. Reew ak rëy ak regg la boole booba. Ba manta jébbalu juyoog bakkan ba. Àdduna ko jay nde xam ne mbiri yónneen ba. Waaye ragal na diina tas jalam ba. Lii rekk a tax ku gan mu gantu tey naxante. Boole fenegalal ba nguur ga monte. Lii rekk a tax mu gantu tey naxante. Boole fenegalal ba nguur ga monte. Su jaaw moom wax bin ci saabixiina la bokk ngir am nay midaay ci diina. Am na jabilatu ma nekkoon saama buur la fa woon fekk si na lislaama. Su jaaxo moomale keroog Rasuulu moom la yebal mu dem ba saam moo woolu. Wax ak jabilatu xamal ko diina. Xibaar ko Mustafa sangub Madina. Wax ak jabilatu xamal ko diina. Xibaar ko Mustafa sangub Madina. Booba la tuub gannaaw Rasulullaay la fekki Xaysara ca Rum bilaay. Murtad bu wér def nasaraan ba faatu. Xam naa ne tey jii ku ko gis du yaatu. Loo gis mu am xamal ne am na axmati. Loo mosta am faaw du yomba xamati. Jébbalu xàcc ña ko def ca booba. Ay junne junne la gannaaw yonen ba. Jébbalu xàcc ña ko def ca booba. Ay junne junne la gannaaw yonen ba. Xam na lu mat 10,000 ñu gedd. Teg na ca ñaar ñu xàcc bis te xand. Xam démb war na ndax ëllëg ku tekki. Bum la rëtal noon baa ko daan ba jóggi. Waayil doomi Hajar moom it ñëwoon na. Buur la Yaman jébbalu na Madina. Daa fekk Mustafa bindoon ko leetar. Ñëwul ndax di jaamu ab xëram ni yéefar. Daa fekk Mustafa bindoon ko leetar. Ñëwul ndax di jaamu ab xëram ni yéefar. Toog benn bis dal di demal xëram ba. Sujjóot fa moom ngir wan gannaaw yónneen ba. Foofee la dégg baat ci kaw bu tiital xelam ci wàllu asamaan naan Waa'il. Man yéemu naa, yéem naa sa mbir yaa doyadi. Mag mu de jaamu doj wu dee moo matadi. Faay la turjaami nayti saxri laysa bi si orfin wala si nukri. Malu la xiir ci yetti doj di jaamu te man ta lor man ta maye luñ taamu. Wala bisin nafen wala si duri law kuntu saa hijrin ata amri. Booba la Waa'il daldi buur xerawlu wax jooja laaj ndigal bu wér te tiitlu. Irhal ila Yasriba saati nahli wasir ilayha zayratal mustaqbili. Fadin bi diini saayimil musali Muhammadin rasuli xayril mursali.
Lii la ko wax, xëram ba dal di daanu, toj ba tasaaroo, nguur ga dal di gaanu. Fekk si na Njol Màkka ci saa Madina, keroog la jébbalu bu wér xaw diina. Yónneen bi naan mbooloo mi kii mooy Waa'il, di ko yërëm, di ko teral, di ñaanal. Yónneen bi naan mbooloo mi kii mooy Waa'il, di ko yërëm, di ko teral, di ñaanal. Ñaanal na ko barke te ñaanal doom ya ak doomi doom ya fa kanam rijaal ya. Sëriñ Basiiru ne ñaanal na ko te ñaanal doom ya ak doomi doom ya fa kanam rijaal ya. Baay ya ko jur ñoo moom Yaman di buuru, ak seeni maam wut ay xiram di tuuru. Nguur ak Mahaawiya la faatu koofa, dooma ki sët yu barke xam na foofa. Ngir Mustafa lu mosa ñaan ni jaasi ju dal beref lay dal di def fi saasi. Yër ko murid bu wér a wér te xam ne wax ju wérul du mën a am ay pirnde. Te waaye tam day dox di wër rijaal ya, tax nañu koy defar di seet yu wér ya. Ngir duñu way lu am sikk saak, ngir noon bu xam day déglu fenu naak. Kenn du ci way lu am sikk saak, ngir noon bu xam day déglu fenu naak. Taxawlu naa ku bëgg lim leetar ya, du mën a mat xanaa ngir réer sa maas ya. Sëriñ Basiiru ne taxawlu naa ku bëgg lim leetar ya, du mën a mat xanaa nga réer sa maas ya. Ni bàq ak jiwu xorom ci leeri Rasuululaay mbaa sa gaal du teeri. Salaa wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xelaat ko. Walaali wal saxbi wa man walaa wa kullu man bi amri talaahu. Walaali wal saxbi wa man walaahu wa kullu man bi amri talaahu. Walaali wal saxbi wa man walaahu wa kullu man bi amri talaahu. Wal aali wal sahbi wa man walaahu wa kullu man bi amri talaahu. Wal aali wal sahbi wa man walaahu wa kullu man bi amri talaahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rahmaani rahiim. Bi hamdin wa sukrin deete ka yar ñaaw yoon wa ngir pey ba ban baa ko jar. Bi hamdin wa sukrin deete ka yar ñaaw yoon wa ngir pey ba ban baa ko jar. Murit moom tayal ak nelaw noppalu, na néewal ko bis bum xëyee jéebalu. Bu leekul di wut di am naaw yoonu xam, bind ak jàng ak tër yalwaan bam. Waaw fii tam yar dangay mu jaraw, ku dul yow sa mbir lépp féete ca kaw.
Maqaamaay ñaw yoon wala bëggalim ba ngeen xam ne manding la yaafus di dem. Limam 200,000 palaas ci maaxaama ngay jàll yaag say kalaas. Bu ngeen noppaloo des na 47,000 ci maaxaama teg 990 maaxaama ngay yegg nag. Noyoo Muntaxal Mustafaal Mujtaba mu dor lay teral yor la ngay xutbu ba. Hunaaka yaquulu ana sayxuka waa buuka xan ku dul man bëkku. Li lee tax ñi xam yoon wa duñ seddalu te duñ tekki seen belto duñ noppalu. Xamal yuuya maa xaama bu féete kaw bu baa gën ci biir ak biteeg bul nelaw. Balaa kenn di ber yoon di ñàkkub sëriñ dangay jàll maa xaama yi mbaa nga woj. Ku leen jàll foo xippi gis Ahmadu mu jox lay garaat fal la ngay sayyidu. Ku leen jàll foo xippi gis Ahmadu mu jox lay garaat fal la ngay sayyidu. Te bul sànku bul sànki naan nit kese du man lii te jéemul ko bay las-lasi. Xamal góor ña sib nañu ko naan nit kese du jot yooya maaxaama bul def kasi. Ku xam xel mu mat sëkk am yitte jaa amul benn xar baax bu dul yey nga ca. Nde xar baaxe niñ tollu nit ak jinne la bur Yàlla faagul bul def gune. Dangay gis ko am mbooloo am ay junne te jàllul ci maaxaama loo mat junne. Bu reere te réew rek def sang ya moroomam di faatal mbiram xëbru ya. Rijaal yooya ñoo tax ñi way xeeb ña des di xeer seeni baatin ba góor ñaa ngi rus. Xamal tey rijaal yi ku am benn junne ci maaxaama doyloo ko yor say gune. Ku am junne doyloo ko looy puugare ba góor ñépp booloo ci bis nib xare. La gën mooy lu waay xam lu waay man di am na fob lépp jox ban ba moo am te xam. Dalay teg ci avion nga xëy dem aras mu jébbal la yónneen ba sa mbir gën di fees. Mu dolli la say may sa yëf gën di jag nga far nekk ab xutbu tey ak ëllëg. Murit ñépp seen booloo wut paas joxe ci gaarub sëriñ ban ba lañ def pexe. Ku dul ñoom dangay nar di waaxoo ka daw di laaj dal yaak cëliya ak foo di aw. Te paas yaa di addiyeeti lil muntaxiin murid yoominoona ilal mufliwoon. Te paas yaa di addiya lil muntaxiin murid yoominoona ilal mufliwoon. Murid piir ba daay sant ngir yéeg ca kaw te bum gaaw a tux bum doyal ngir ngelaw. Te paas yaa di addiyaati lil muntaxiin murid yoominoona ilal mufliwoon. Nde booy suubu ngiram ma féex mbaa nga séex murid liyee tax ñépp seen diina neex. Te booy suubu ngiram ma féex mbaa nga séex murid liyee tax ñépp seen diina neex.
Dañoo xam ne Seex Bamba ndem sarse na ba départ du teral fudul aljana. Na ngeen farlu góorgóorlu xuut baas joxe ni man mi ragal soobu manding doxe. Sëriñ Bamba diinaam dafay dolli may di dollil ku néew doole moo am lu doy. Sëriñ Bamba diinaam dafay dolli may di dollil ku néew doole moo am lu doy. Sëriñ Bamba mooy boole mbooloog alal ci waayam te yor xol ba moo baax ci xol. Sëriñ Bamba waayam du waayoo keneen, du yaakaar ku dul moom, du xool mbër meneen. Murit piir ba daay sant ngir yéeg ca kaw, te bum gaaw a tux bum doyal ngir ngelaw. Jigéen ak alal kuñ galan ngay nelaw, balaa dee am faw say kër selaw. Jigéen ak alal kuñ galan ngay nelaw, balaa dee am faw say kër selaw. Ku jaaxaan ci say lal nelaw jëm fajar, xelaatoo fanaan xabru gonte sa kër. Ku jaaxaan ci sab lal nelaw jëm fajar, xelaatoo fanaan xabru gonte sa kër. Digal naa la yow mi murit boo di dem, nu far ànd dem, boo demul maa ngi dem. Ku jaaxaan ci say lal nelaw jëm fajar, xelaatoo fanaan xabru gonte sa kër. Na ngeen farlu am yitte fas yéene am lu dul Yàlla sax nen la xel nay kajam. Na ngeen farlu am yitte fas yéene am lu dul Yàlla sax nen la xel nay kajam. Digal naa la yow mi murit boo di dem, nu far ànd dem, boo demul maa ngi dem. Digal naa la yow mi murit boo di dem, nu far ànd dem, boo demul maa ngi dem. Sëriñ Basiiru ne digal naa la yow mi murit boo di dem, nu far ànd dem, boo demul maa ngi dem. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba Saalum. Sëriñ Cheikh Aliou Seck na fi yàgg te wér. Sëriñ Sidil Maxtaar na fi yàgg te wér. Sëriñ Mouhamadou Bassir Seck, yàlla na suñu Borom yokkal nu leeram. Lépp luñ fi wax moom Cheikh Mouhamadou Bassir Seck moo ko wax, moo ko bind wax ko. Wax ji bu wérut ngeen xam ne ci ñun ñi koy jàngale, waaye moom mi ko wax waxam wér na.